Ngeen jëf. Benn dëkk ñaari gaar, ñaar na yëfa dëkk di Sidi Sarr ak Habib Diallo saf ñu sàpp ci yéene kay ñu xëyandool tey. Ko yéene kay mi ñëwaat ak ñun ci max bi woon démb ci gënte équipe nationale bu Sénégal ak bu Congo Brazzaville. Journal bi nañu Sénégal moo ca mujjee am bal ci dara di 2-0, moom la guney Aliou Cissé yu Congo. Sidi Sarr ak Habib Diallo ñoo dugg biti Sénégal yi rëkk ci xëtamu njëkk ne gaynde yi def nañu ko te loxuñu yox yoxiwu. Vox Populi nañu gaynde Sénégal fal nañu bagage ale léegi Sénégal gu nekk moo cay deuxième gi taaw moo ci jiitu ndax démb Eswatini 3 bal ci dara. Le Quotidien nañu li ñu naan ba gën yu réet noonee la ko gaynde Sénégal yi defee, avancé lentement mais sûrement. L'Observateur nañu ni gaynde Sénégal qualification yi ca kees démb tegoogum na ci raay yi. Sud Quotidien nañu ni ñu ci duggee wóor na. Stade yéene kay nañu nawoon fa tarif habituel bi la gay waa démb. Journal bi tegal ñu ci ne Habib Diallo ak Sidi di ñaari xale yu fekk baax Cees wane nañu démb dameel ca Kayox ga ñu dëkk. La yéene kay nañu ci lu amul benn wante ñoom ñaari Cees waa yooyee di Habib Diallo ak Sidi Sarr ki bi démb yóbbu ko ci géewub ndam. Les Échos nañu waaye kenn du Sadio Mané ndax li ñu doon séntu ci moom mu di taxawaayub leader gune baali gi wane na ko démb na ko ba muy génne public bi jugoon taxaw di ko tàccu àndandoo di yuuxu naan Ballon d'Or. Journal bi nañu dit seetlu nañu ne capitaine bi Aliou Cissé jëlee na ko ci Cheikhou Kouyaté jox ko Koulibaly. Moom Cheikhou Kouyaté ak Moussa Wagué ak Ismaïla analysé ko nee nañu max démb bi daka mënoon nañ ko wuute ndax ku ñu wax ne football nañ ca doo ko gëm defuñu ko fa ndax Ismaïla du fa jaare ñibbi. Ne l'Observateur mi ngi ñuy wax ne gaañu mu amee ci max bi ba jaare fa tax na du mën a bokk ci match football dimanche ak waa Eswatini. Record yéene kay dëggal xibaar xamal ñu ne Ismaïla Sarr for na génn na ci li ci des. Ñu génn ci football bi ñu bëgg a génnee ca Kansé comme ci Liberté 6. Journal Enquête moo xëy joxe xibaar yi. Amadou Hamadila Gémi moo génne aw kayit di ne fonctionnaire yi police ya nekk Kansé Mbalu te jariñu ñu gémi yi dara na fa génn, nañu libéré logement yi gën koo yàgg ci weer. Loolee nag moo neexul ga ndax ñi ñu fa bëgg a génne nee nañu na ci ñoo xam ne def nañ fa 10 at, 10 at am ci ñu fa def 30 ya ñu bëgg a génne indemnité de logement mu toll ci 10,000 di 70 000 francs kese lañ leen di jox. Enquête kay nañu loolee nag moo juree ca béret rouge rouge di teg xonq ñi jaaxle ba xonq coy guddi yi ñu toll. L'Observateur nee nañ fonctionnaire yi ñu yóbbu woon ci sphère ba ca jam ñaajo condition nekkee di ko fa liggéeyi moo leen soo kanamu Yàlla. Nee nañu di ca jam ñaajo transport baa ngi li bëgg yóbbu sil xafaar am ndox am lu ñu lekkit waxi nopp. Suur suwaa nañu sphère ministère ñaajo ba jot fa yóbbu ay ministère ñu ci war a wax loolee ca gën a tuuti. Booy seet bay seet yëf yi yàq dëgg la ne ko daloo yàggul fa ay miir yuy tàmbalee xara ko xuttiku karo ya mel ne luy bëgg a teggeeku. Danañu fa gis ay ouvrier chinois yu fay dem guddi di def ñabal waaye di wane ginnaaw mu tàmbali waate yàqu. Sëriñu tariyaax yi ci réew nekk bu xaaba yeeg maaman yi ñoo ngi bëgg a yàq jamono ji. Ndel mi ngi ci gëstu bi L'Observateur xëy def daje nag ñu ay bu xaaba yàq seen àdduna taataan seeni témoignage tegal ñu ko xëta mu njëkk. Am na ku ci ne ab xaritam bu jigéen la benn sëriñu tariyaax détourné ku ko ñeenteel. Njëkk wax ci L'Observateur nag li mu dund moo gën a mitti ne sëriñu tariyaax moo profitoo ci gëm gi ma gëm ay waxam ba tëdde ma ñaari yoon.
Jumia Black Friday.